Di génne xaalis bu bari. Ma ni ko ma wax ak moom ci njëkk ak teraanga, du ma def lii ci sutura, mu génnee ci lu gën a bari. Ma ni ko camion yu mag yi, 16 21 yu mag yi, boo ko duyoon ba mu fees ak xaalis, lii nga yor doo ko fi suul. Nee na bo nee na xale la soxla, ab xale, bàmmeelu xale, mu gas ba ca bàmmeel ba, nee na suul fa la mu soxla, loolu la soxla.
Bàmmeelu xale.
Bàmmeelu xale lay seet.
Allahu akbar.
Te magum jëmm la.
Bàmmeelu tout tànk.
Tout tànk lay seet, waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, sutura dafa baax. Dama leen di wax ni dama leen wax li fi am.
Waaw, mu ni bàmmeelu lay xale.
La xale lay teewoo. Bu ko defee mu mun a gas ba ca bopp ba, suul fa gàllaaj ba. Nit ñi moom dañoo ndawal bu rafet boo xam ne sax borom mënoon na koo yóbbu togg ci supp sax.
Waaw.
Indi nañ ko fi pour boole ko gàllaaj yi suul.
Allahu akbar. Njaam kii mooy viande sans
Maa la ko wax, bu rafet ñu indi ko.
Tey.
Waaw, ma jàpp boromam. Ni ko nag.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Muntaxa Basiru, xalifatul ham tarixatil muridin, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu nañu ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Abdullah al Yaqin, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour, xalifu Tijaani, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak kër diine yi nekk ci réew mi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Di ñaanal tamit waa Laayeen yi, famille Ñaseen yi, di ñaanal tamit waa Canaba, di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Tamit di ñaanal ci Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, Yàlla na ko suñu borom defal tawféex te mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Saliou Thioune, xalif Cheikh Béthio, Yàlla na ko suñu borom defal tawféex ak mboolum jullit ñëpp la ñuy ñaanal. Tey nag ñu ngi fii ci armeer yi Baqiya, waaye armeer yi Baqiya gii ñu ne fii ci Thiès la nekk. Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdi moom moo ko sanc 1918. Fii ci Thiès lañ nekk. Saa su ne nag miin ngeen suñuy kanam, macha Allah, ñuy waxtaanee lu jëm ci sëg yi ñu njëkk ko def ci réew mi, di yaatal liggéey bi saa su ne, saxal ko te ñaan Yàlla nit ñi di ci delloo ci seen bopp, di ci fàttaliku suñu boroom, di ci bàyyi Yàlla xel ni tëraay bii leen tëral bis dina ñëw, dinañu tëral ñun ñëpp, Yàlla na yéex. Waaye di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba bu ñuy tëral rek mu fekk ñu si lu neex suñu borom si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Souleymane moom mi nekk si barab bi si ndigalu soxna Saybata Aydara di fi saytu, di fi def liggéey bu mucc ayib, moom la ñu fas yéene daral comme émission yi ni nemmeeku ñu nekk si sëg yi. Souleymane, maa ngi lay siyaar jëriñ.
Ñu ngi la koy delloo maam Yaqin, lay doon lay siyaar. Ñu ngi lay sant tamit bu baax ci taxawaay bi, ci yéene ji bi nga yéene jaam ñëpp. Ndax lii moom mënta weesu yéene bi nga yéene jullit Yàlla yëpp. Ndax lii bokk na ci di fàttaliku, di fàttali jullit Yàlla yi. Lii ngay def ni doxin bi ngay dox day ngay bokk na ci liy fàttaliku jullit Yàlla yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, doomi aadama moom matul. Dafa soxla ku koy fàttali.
Ndeysaan, dëgg la.
Te lii da lay fàttali.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon ñu ngi la ciy sant bu baax maam Yaqin, di la dalal ci jàmm ak salaam.
Alhamdulilah, macha Allah. Ñu nekk tey bisub àjjuma la. Tey ji ñu fas yéene waxtaanee mbokk taalibe yi. Ñoom jëmm yi saa su ne bu leen di dalal dañ ciy am mbégte, ndax nekk nañ ay jëmm yoo xam ni dañuy defal loo xam ne ñun mënuñu ko defal suñu bopp, te pour nga gis leen faaw nga ñëw indi néew wala nga ñëw siyaar si.
Kon nag ñun war nañoo bàyyi xel ba ñu mel ni ñu nekk ci barab yi di fa sang wala ñu nekk ci armée yi, ñu leen di taxaw, ndax dañoo am seeni métier, am seen liggéey, mais dañoo dëddu lépp di yendu ci armée yi, xëy fi suba ba ngoon, soog a dellu seeni kër. Kon taxawaay bi ñu ngi ñaan ci barke Serigne Saliou, suñu barke suñu borom, Yàlla na ko suñu borom dolli leen tawfeex yu yaatoo yaatu yoo xam ne ngeen yàgg ko taxawee. Di gërëm tamit waa association sociale di taxawu ñu nekk ci sëg yi, di fa liggéey, di fa daan seen doole, mooy ñu nekk ci armée yi, ñu képp kuy sang wala ngay nekk di gas wala loolu, ñu association boobu ñu yëngu ci wàllu social, di leen gërëm bu baax seen taxawaay. Xam naa sax dinañ ci waxtaan ci biir émission bi, waaye émission bi tey li tax ñu dalal la, dañoo gis liggéey yi ñuy def ci armée yi mu bari lool ci réew mi. Ana jàngat boo ci jàngat nit ku ñeme Yàlla, fekk ñu tëdd, suñu borom jël leen moom leen, nga ñëw def lu kenn yëgul waaye Yàlla yëg na, nga ñëw fa def fa say njabar yoo xam ni pour yàq doomu aadama, noo mën a loolu, noo ko gisee?
Waaw, loolu maam yàq ni ma ko gisee mooy ndeysaan, xam nga nit ki moom booy dem ci mbir rek, Yàlla na nekk mbir mi nga jëm mu doon mbir mu baax. Ndax am na loo xam ni am na ñoo ko doon bëgg a def loolu duñ ko man. Ndax li tax duñ ko man mooy dañuy bàyyi xel kay def loolu daa bàyyeetul xel. Kay def loolu dafa réer. Réer daf ko jàpp lool sax, réer na lool. Xamul ni lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku ca loolu di ko ci bëgg, xamul ni bu jaaroon ci yoon rax mën na koo am, suñu borom mën na koo defal.
Dëgg la.
Te nag dafa bàyyiwul xel dëgg-dëgg, daa gisut kooku, bët yi gisul dara dara dara. Kooku moom bët yi dafa gisul dara. Ndax nit ki suñu borom am na loo xam ne nëbb nañu ko, waaye am na loo xam ne Yàlla nëbbu ko kenn. Muy doomu aadama boo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf ak yaa xam noo mën a mel, ngay góor wala ngay jigéen ak noo mën a mel, ngay ndaw wala ngay mag wala ngay xale, lépp a ci yem. Suñu borom moom bu dikkee ak dogalam, doomu aadama bi nga xam ne nii képp ku mën a doon mës ngaa suul, yaa xam muy sa baay wala sa yaay wala sa dëkkandoo wala ku mën a doon. Gis nga kàmb gi. Kàmb gi nga xam ne moom la ñuy waajal sama jëmm ji, gis naa ko. Te kenn ku ne gis nga ni mu mel. Mosoo gis ñu ni dañuy defal kii kër gu mel ne wala kër gi. Ñun ñëpp a bokk benn kër, ñu suñu kër yi mel benn kër la. Benn nduróo la. Benn façon lañ koy gasee. Benn tëralin lañ lay tëral ci biir. Nga jàkkaaroo penku bi. Ñu taf la ci penku bi. Jël suuf saxal la ko ci sa ginnaaw ba mu tee la, jël suuf saxal ko ci kanam ba mu tee la. Suuf nekk fi nga tëdd, suuf ñu jël suuf mu war la ca kaw. Ñu defal la ci njeganaay bu baax yi tamit ca suuf sa. Dégg nga, loolu yëpp kay def loolu moom gis na loola. Ñi suul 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 lu tolloog ay mën nañu ni 75 centimètres yoo xam ne ni maanaam ci misaal danañ la ko war ci kaw, ci suuf, ci kaw. Boo ko xoolee ba xool ko lépp lépp, boo ko dajalee sax dina mat loo xam ne dina mat ab 1 mètre boo xam ne dinañ ko teg ci sa kaw ci suuf.
1 mètre.
Yaa ngi dégg? Dinañ ko teg ci sa kaw ci suuf. Xoolal boobu poids ak guddaay ba. Guddaay ba lu mu gàtt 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 dana mat 2 mètres. Dégg nga? Kon yow loolee nga gis ko ba pare, doo bàyyi woo ci xel ba tax nga yor say pexe di dugg fii. Ñi nga xam ne yaa ngi suul ci ñoom, ñoom ñu ngi lay gis. Waaye sunu borom da leen a yóbbu ci benn niveau boo xam ne rek ñoom yëngootootuñu, defatuñu dara, ñu arrêté seen lépp ci àddina. Yow nag comme arrêté guñu dara ci yow nga Yàlla nag moo leen fi nekkal. Yàlla moo leen fi nekkal. Sunu borom moo leen fi nekkal. Sunu borom moo lay bàyyi nga gas bàmmeelu jàmbur yi, di jël ay yu kenn xamul def ca seen bopp yi wala nga def
ay liggéey rek, ay liggéey, waaw.
Dégg nga? Daara la la jëriñul, du la jëriñ dara lu dul loraange la lay indil di ëllëg. Ndax di nga ko gis. Tey tamit tooñ nga tooñ goo xam ne nii, tooñ goo xam ne tooñ gu mag la. Tooñ gu doy waar nga tooñ, lu doy waar la. Bañ nañ ko ba am na ci ñoo xam ne sax boo suulee lool ci ñoom, foo jaar mu génn, foo jaar mu feeñ. Foo jaar am na ñoo xam ne sax fii suñu borom defal na leen, boo defee leen li ci ñoom day feeñ. Su ko seen mbokk génnewut, Yàlla dina ko am ci kum ko jaaree mu génn. Day feeñ ndax yeeyowuñu loolu.
Ah, démb si armeeru taax kaw yi, dimanche bi ñu koy def, gis nañ fa ay jabar yu bari, ay jàmbur ñoo ko fa dindi, daal di génn liggéey boobu.
Waaw, mooy li may wax Waaw, dafa am ñoo xam ni maanaam Yàlla dafa fiir ci ñoom.
li ngay wax.
Yàlla dafa doomu aadama yi dafa am ci ñoo xam ne dafa fiir ci ñoom.
Day wane yenn saa yi nga tooñ nit gis ko ci saasa.
Waaw.
Yàlla dafa moo Yàlla yemalewul ñëpp. Am ñoo xam mën nga leen a tooñ, Yàlla bàyyi la ba ëllëg. Am na ñoo xam boo leen tooñee léegi léegi ñu wan la léegi. Seen tubaab yi nag terewul nga defe ne yow mën ngaa def lu la neex seen kaw. Déedéet, dañuy fayu de. Ñoom dañuy fayu. Maa ngi sant nag bu baax ñi nga xam ni ñoom bàyyi nañu xel barab yi ba di fi dikk, di yeesal barab yi ba barab yi set nii. Ñooñu tey jii moom dama leen a dañoo nekk sama xol tey. Ndax damaa am lu ma xam ci li ñuy def. Waaw, yeesal gi ñuy yeesal barab bi wute nañoo kii, wute nañoo jëmm yi ngay wax nii. Ñoom li
Ah, mooy ma wute nañu maanaam ñiy ñëw ci armée suul ay liggéey.
ñi ñëw ci armée yi, waaw, Di suul ay liggéey. Ñooñu ñi ñëw fii nga xam ne ñoom buñ ko xoolee da nga leen di gis yéene ji ñuy am, defar ko moom set ba pare ñu jël mbalit mi def ko ci saako daal di ma koy tegal fee pour ñu dem tuuri ko. Ñooñu wute ñëw jëmm yi ngay wax ñuy ñëw di fi suul si dara. Ñuy suul si nañ ko bàyyi ngir Yàlla te ñaan Yàlla ci barab bi. Barab yi loolu ngay wut si foofu, li tax ngay suul si, boo fi ñëwee boo ko ñaanee Yàlla te mu sell, Yàlla may la ko fi.
Dëgg la. Li ma siy dolli, maa ngi koy jéglu, maanaam ña leen koy sant, maanaam soit mooy ñi sëriñu tari yàq yi ñuy wax.
Waaw.
Ñoo xam ne njabar la ñuy yëngu. Ñoom ñiy jël loolu, ñoom tamit ñun jara waxal nañ. Ndax ñiy wax naan liggéey bii de soo bëggee mu jàpp faaw nga dem suul ko si armeer.
Waaw.
Léegi loolu noonu ko la ko wax, léegi yow am na ñoo xam ne dañuy fay nit pour ñu defal leen ko, am na ñoo xam ne dañ koy ragale def, mais dañ leen koy jaral ñu jël encaissé xaalis boobu pour def ko. Léegi ñeme Yàlla, yow alal war na la jaral loolu.
Alal jëru ko, maam yàqin. Alal jëru ko, alal jooju yëpp fi nga koy bàyyi. Alal jëru ko, da ngaa réer. Da ngaa réer, sa dund yàggut. Dund yàggul, da ngaa réer. Da ngaa réer lool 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 sax. Man fi ne nii boo yoroon ay milliards du ma ko jox, doo fi suul dara.
Wallaahi.
Doo fi suul dara. Ku weddi laajal ki nga xam ne moo dikkoon di génne xaalis bu bari. Ma ni ko ma wax ak moom ci njëkk ak teraanga, du ma def lii ci sutura, mu génnee ci lu gën a bari. Ma ni ko camion yu mag yi, 16 21 yu mag yi, boo ko duwoon ba mu fees ak xaalis lii nga yor doo ko fi suul. Nee na xale la soxla, ab xale, bàmmeelu xale, mu gas ba ca bàmmeel ba, nee na suul fa la mu soxla, loolu la soxla.
Bàmmeelu xale.
Bàmmeelu xale lay seet.
Allahu akbar.
Te magum jëmm la.
Bàmmeelu tout tànk.
Tout tànk lay seet, waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, sutura dafa baax. Dama leen di wax ni dama leen wax li fi am.
Waaw, mu ni bàmmeelu lay xale.
La xale lay teewoo. Bu ko defee mu mën a gas ba ca bopp ba, suul fa gàllaaj ba bi mu yor.
Loolu yaa ko teg sa bët.
Moo ma bëgg maa fay pour ma defal ko ko.
Nit ñëw na loolu.
Waaw, man damaa baax rek, bu ma neexoon maa ko doole foofu, ma neexoon ma duma ko ba mu tëdd. Waaye du ma ko def. Waaye te tamit du ma ko jànni, du ma ko def dara. Damay wax ak moom ci njëkk, dund ak moom ci njëkk, ndax maanaam du ma moromam. Dégg nga wax be? Waaw, mën nga maa mag nii, waaye nag ci amaana Yàlla defal ma ma mag la ci Yàlla. Dégg nga wax bi? Moo tax ma dimbali ko, wax ak moom ci njëkk.
Waaw.
Ni ko yow kilifa nga.
Waaw.
Moo tax ma war maal la nii.
Waaw.
Dégg nga, waaye lii mënoo fexe ba ma defal la ko.
Allahu akbar.
Boo duwoon camion xaalis doo ko suul.
Doo ko fi suul.
Baaxul, bàyyi lii.
Nit ñi am.
Fii du suulukaayu ay gàllaaj.
Allah.
Fii nit lañ fii suul. Waaye duñ fi suul gàllaaj. Man nit laay suul. Ginnaaw bu ma fekk bu ko sama dund fekkee. Ku Yàlla dogal ni maa lay suul, maa lay suul. Man ki Yàlla dogal moom may suul. Mu ngi taxaw, xam naa ni.
Mi ngi taxaw. Cey.
Nit da ngay bàyyi sa xel.
Sa bàyyi sa xel.
Waaw, alal li àddina jarul ngay ñëw fii di fi suul dara. Jaru ko.
Jaru ko de.
Jaru ko. Yàlla nag nit matul. Benn nit matul, nit juum na. Amaana kii may wax nii mën naa am jaaree na fa bàyyi ko.
Waaw.
Mën naa am bu fekkee ni man jokkoo ni mu jokkoo ak man, mën naa am bàyyi na ko.
Waaw, wala muy dégg émission bi.
Waaw, Yàlla du topp kenn ci da ngaa juum rek mu daan la. Yàlla du def loolu ndax yërmandeem.
Dëgg la. Tey.
Nit dina juum ñëw fii suul fi ay affaire, suul fi li ko neex. Fi ne nii am na ñoo xam dañuy suul ba léegi, dañuy suul. Dama leen mënu ma leen lijjët ñoom ñëpp.
Waaw, léegi dama bëggoon a xam yan façon gàllaaj ay xërëm yu njabar la ñu nga mos a suul nga teg sa bët, yan façon nga leeral ko mbokk taalibe yi.
Waa, xam nga gàllaaj yi ñuy suul, ñoom dañuy def ay fas. Dañuy fas, dañuy defar ay fas. Fas dafa doy waar, fas. Fas dañuy fas ay fas yu doy waar. Dégg nga wax be?
Waaw.
Gas suul ko. Dañuy def ay xaatim. Ay xaatim yu doy waar. Dañ koy bind. Gas ko suul ba pare, ci biir suulin bi ñu sëf ko ci biir suulin bi. Ñu tegaat ko sëf ko.
Yan xeetu mala nga mos a gis ñu def ko boole koog moom si gàllaaj, comme gàllaaj yi mel noonu?
Nit ñi moom dañoo ndawal bu rafet boo xam ne sax borom mënoon na koo yóbbu togg ci supp sax.
Waaw.
Indi nañ ko fi pour boole ko gàllaaj yi suul.
Allahu akbar. Njaam kii mooy viande sans os.
Maa la ko wax, bu rafet ñu indi ko.
Waaw, ma jàpp boromam. Ni ko nag àndal ak sa lii rek ngeen génn ci biti.
Allahu akbar.
Muy mooy bëgg a wan leneen ni ma man lii laa ak yooyu, ma ne ko yooyu yëpp daal lijjantiwu ma ko. Yow génnal ci biti ak sa yii nga àndal rek. Wala la bu la dëkkandoo yi dégg gisee, mën nañ la fay dóor, xale yi ci buntu bu ñu leen gisee mën nañ laa dóor fii ba nga bëgg a dee, kon nag demal.
Te ba tey ñu ngi koy def, nga siy teg sa bët.
Ba léegi ñu ngi koy def, dañ koy def, ndax day am yoo xam ne yenn saa yi nit dina dem toog fenn, daa di defar la mu defar ba pare, muy nen. Nen tamit dañ koy def, dañuy jël nen.
Waaw.
Jël bant, xam naa bant jaag laa ko teg.
Waaw.
Ba pare jël wutteen woowu nga xam ne ni day mel ni ab buum.
Waaw.
Moom la ñuy laxasee bant ba.
Waaw.
Boole ko xaatim bañ ko def, jam ko ci biir nen bi.
Waaw.
Lu ci bare bare yooyu façon yooyu dañ koy indi fii.
Allah.
Bu ko fee ñu gas ci bopp bi daal koy suul. Lu ci bari yooyu noonu lañ koy def.
Def.
Boo fee yenn saay nit dina ko def, nit dina toog fenn di def, ma soupçonné ko. Ginnaaw bu ma la soupçonné, fekk man munu Waaw, day mel ni luy siyaare toog fa.
Moo mel ni luy siyaar.
Léegi bu Yàlla defee bu ma la soupçonné, bu Yàlla defee nga dem, ma dem fa. Su ma fa demee daal di génne, daal di xoolal kii toogoon fii, xoolal li mu def.
Après boo demee rek sulli.
Lii dama koy sulli ci saase, dama koy sulli ci saase, jël ko sànni ko fële.
La ilaha illallah.
Kon boromam dina yaakaar ni moom la mu suul ma nga fa, jàpp na.
La mu suul
Fekk dindi naa ko.
Foofu nag dafa fay bari na ñoo xam ni ñu ngi ñëw di suul ay gàllaaj, fekk suñu borom weer na leen seen Bu yàgg.
Weer na leen bu yàgg.
Moo tax nag léegi alal gën sa jël def ko léegi ndax saay na ba pare nga ay bàkkaar topp la.
Topp la. Jëru ko. Wallaay, yal nañ ci Yàlla musal. Yal na ku koy def rek, yal na la Yàlla dëpp.
Allahumma amiin.
Yàlla dañuy natt rek, ndax ku mën a xool armée yi, ko xool bàmmeel yi, nga dem daal di defar lu sa gàllaaj ak sa yu kan xam, daal di ñëw daal ko fi suul. Yow réer nga trop. Génnal ci foofu nga nekk, foofu nga nekk baaxul. Ndax dee day bette. Te ala kulli xaal ci li nga newoon rek moom nga fi fekk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu ngi ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel.
Dëgg la. Maanaam émission bi boo gisee ñu koy fas yéene di ko saxal di ko def pour ñiy def loolu, na ngeen bàyyi xel ni àdduna dara jaru fi yu ñaaw, dara jaru fi lu ñaaw. Te liñ siy jublu en général mooy yàq doomu aadama. Bëgg nit ki fiiraange mooy koo xam ni raw na la, nga ni kii kat warumaa raw, wala kii dafa war a sëy ak diw, nga ni wurta sëy ak moom, man la war a sëy, nga jéem a xool nooy tasee sëy ba. Wala nga gis koo xam ni Yàlla dafa def mu ëpp la wërsëg, moom la ñu ëpp la ñuy tudd, nga ni kii du sa dem. Bu dee wàllum jàng, nga gis ni kii kat moo la raw si wàllum jàng, nga ni du sa dem. Bu dee fekkee si wàllu loolu ñuy football ak wala xeet yooyu ngeen ñëw, mooy surtout nawetaan yi da siy bari.
Wala ñuy xëccoo suuf.
Suuf, waaw.
Ñu war a teg suuf si ci yoon.
Waaw.
Nga dem ñu defaral la loo xam ne lu bon la. Ñun la demal ci armeel yi.
Waaw.
Loolu lu bari ndax dafa am ba sa jàpp benn waay mu wax ma loolu, mu wax ma ko.
Waaw.
Man mos naa jàpp genn waay mu wax ma ko. Te bu dégloo émission bi dina xam ni.
Waaw.
Dina xam li may wax.
Waaw.
Maanaam wàllu suuf dañ lay defaral loo xam ne dañ lay wax ni boo demee boo suulee lii ca bàmmeel ba, ñi ngi ko seqal duñu wax comme kii la ñuy mel, comme ci tëdd fii ni mu noppee, maanaam ña war a wax duñu wax, dañuy noppi comme kii.
Maanaam si wàllu suuf bi ñuy xëccoo.
Waaw.
Léegi ñëpp la ñuy tëj seen gémmiñ.
Ñëpp la ñuy tëj seen gémmiñ ci misaal, comme nii nga xamee nii, comme turaay yii, ndax turaay yii kenn du wax.
Waaw.
Dégg nga wax bi?
Waaw.
Dafa am suñu borom nag dafa natt, dafa ñoo natt. Dafay natt nit. Dafa am yoo xam ne da koo bind. Daa di bind ko ba pare, daal ni xam-xam bi lii la, xam-xam bi lii la, waaye bu leen laal bii, bu leen laal lii, bu leen laal lii. Léegi nag mu ngi natt ñi nga xam ne ni gëm nañ ko wala gëmuñ ko.
Waaw.
Su fekkee ne am nga xam-xam bi nga xam ne yow mën ngaa bind loo xam ni dafay ànd ak néew bi, dafay ànd ak bàmmeel yi.
Waaw.
Nga xam ne boo ko bindee mu liggéey ma ci, buñ ko suulee ci bàmmeel bii, fii ak ñu ngi ci bàmmeel bi, man du ma wax.
Doo wax, ndax bàmmeel bi tekk la def.
Bàmmeel bi tekk la def, te gàllaaj boobu sunu, maanaam xam-xam boobu suñu borom moo ko wàccee.
Mooy xam-xam bu ñuul rek.
Waaw, suñu borom bi ginnaaw bi ñu ko wàccee nag, da ko wàccee pare daal ni eh bu leen laal. Bu leen laal bii xam-xam. Bu leen ko laal de, bu leen ko def. Xaraam na. Te moom moo ko wàcce de, moom suñu borom.
Waaw, lu am rek Yàlla ko.
Waaw, waaye mi ngi natt jaamam yi seen tolluwaay ci moom. Ko fee moo tax nit ki ni lii baaxul, man du ma laal lii, daal di la lii moo baax, mu laal lii. Dégg nga, galaaj yooyu nag mooy galaaj yi nga xam ne da nga koy suul fii, boo ko fi suulee ba pare, alors que léegi nag nit ka du wax, bu jàppee nit ka du wax.
Du wax.
Waaw, du wax.
Man laaj la leen, ndax da si biir wax sax, xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy xëccoo wàllu terrain.
Waaw.
Nga gis koo xam ni comme ça lu mel ni miraas.
Waaw.
Nga gis kenn koo xam ne moo gën a soxla kër gi, teg na si loxo pour jënd ko.
Waaw.
Léegi nga gis ñëpp di si wax nag.
Léegi kooku bu ko jaralee moom, da koy jaral moom mu loolu nga wax noonu mu def ko pour tëj làmb bi ci ñëpp kër ga, soit du jar si loxoom lay mujjee. Loolu gis naa ko.
Ma ne la maam Yàqin, man toog naa fii.
Waaw.
Koo xam ne magum jëmm la. Góor goo xam ne mag la, ma toog fii.
Waaw.
Mu ñëw fii ak ajjuma. Du ma ko fàtte. Li may wax Yàlla doy na ma ci seede. Mu daa di ma gis ko mu gas bàmmeelu jàmbur ba mu xóot ca fa féetee bopp ba. Mu di ko gas, di ko gas, di ko gas ba loxo bi dugg lu toll nii. Xam nga passé na fii sax, passé na conc bi.
Waaw.
Waaw, dafa gas ba mu dugg, ba ma gis loxoom muy dugg ba ca biir di génnaat. Maa ngi koy gis, Yàlla rek ma tiim.
Dëgg la.
Ma di ko xool rek ba mu gas ba mu pare. Ni mu toog mu daal ni bu xeet benn mbuus moo xam ne mbuus mu mag la bu defu biteel.
Waaw.
Daal di koy dugal ci biir foofa. Yaa ngi dégg? Ginnaaw moom bi mu defee loolu, gannaaw bi mu defee loolu, xam nga loo gis rek dafa am, boo gisee moom ma jàpp ko, ndax moom lii may wax daf ko njëkk a def. Moom da koo njëkk a def. Ndax mbir mi damaa xaw a fàtte tuuti, waaye maanaam da koo njëkk a def. Bi mu ko defee, li mu njëkk a def mooy dafa indi ab biteel, gas bàmmeel, daal di koy suul, juutal biteel ba ci bopp bàmmeel ba, daal di ma gis ko, waaye xaw ma ni daf ko def wala def ko, mu daal di dem yoonam. Ba mu demee ci ginnaaw, fekk damaa jàppoon am ay ñu toll, am ay ñaari tuut tànk yoo xam ay seex lañ, ñu wàññeeku woon, ñu leen di denc. Ñooñu laa doon taxaw. Mu def loolu, maa ngi koy gis ci bi may liggéey, ndax bu man bu may liggéey fi tamit damay bàyyi xel. Dégg nga? Alors que léegi bi mu demee nag, ma dem foofa gis li mu def. Mu demati ba quelque temps mu ñëwaat di ko defaat. Kii ma lay wax nii.
Waaw.
Léegi mu dikkaatee ci la gasee nag ba passé conc wi.
Waaw.
Léegi jël biteel nag di ko dugal ko foofu. Ba mu defee loolu nag ba suul nag, laa ne ñokket jug fi ma toog na ñëw ba ci moom. Ma ne ko li nga def fii, dindi ko ba mu set.
Waaw.
Ci sutura.
Waaw.
Nga delloowaat ko fi nga ko jëlee woon.
Waaw.
Te nga génn ci biti. Ndax ñëwoon nga fii def ko fa, def ko fi. Bi nga demee laa ko dindi. Bàyyi li nga fi ñëw di ko fi def. Munuma déedéet, man lii dama ko def rek pour suñu kër ga am jàmm moo tax ma di ko def. Waaw, naa ma ne ko loolu yëpp.
Waaw.
Man lijjantiwuma loolu.
Waaw, waaw.
Ok, yow jëlal li nga fi dugal di def. Mu Yàlla billaahi wala mu daal di mu xam li ma ko wax ta parce que àdduna la, ay nit dañ fi nekk, waaye nit ñi mënuñoo gis loolu.
Yow yaa fekk ba suturaal ko ba defal ko.
Waaw, nit ñi mënuñoo gis te nit ñi sori wuñ ñu.
Waaw.
Te moom ak ay nit ñoo fi ne, waaye nit ñi moom professionnel dëgg la.
Waaw.
Waaw, ndax nit ñaa ngi fi woon.
Waaw.
Te nit ñi gis ñu ko.
Waaw.
Te man su may wax ci kaw sax nit ñi gis ko, ndax àjjuma kenn ku ne xam ne fii day xumb.
Day xumb, waaw.
Dégg nga? Waaw, moo suturaal ko noonu, ni ko nag génne ko ci sutura, nga delloowaat ko fi nga ko jëlee woon. Yàlla xam ne loolu, ma wanaat ko ginnaaw tuuti, daan ko di ko xool, mu defaat ko na mu defee woon, génnewaat ko ci samay bët, dugalaat ko fu mu ko jëlee woon, suulaat kam gi, daal di may romb nii dem.
Waaw, kon day moom loolu leer na.
Wóor na Yàlla.
Kon yow li ngeen di jànkoonteel fii kon lu metti la.
Lu metti la. Lu metti la, loo mën a wax ak loo mënul wax.
Waaw.
Yàlla xam na loolu, ndax gis nga am na yoo xam boo ko waxee sax maam mu toj famille ba. Famille ba, barke Yàlla, am na yoo xam boo ko waxee.
Te da ngay xam famille boobu.
Waaw, ndax da ngay gis koo xam ne day bokk ci benn famille fii, day bokk ci benn famille, famille ba mu bokk ñoom. Fii xam nga fii booy xool li ci ëpp ay famille famille ñoo tëdd.
Waaw.
Léegi da ngay gis koo xam ne kenn ci famille bi ñëw suul fa dara ci biir famille bi, suul dara ci ñoom seen biir.
Waaw.
Léegi loolu nag yow boo ko gisee, boo ko waxee nag.
Waaw.
Ba wane diw ci biir famille bi. Man famille boobu du am problème.
Dëgg la.
Waaw kay. Loolu am na fi.
Cey, dëgg la. Waaw, mooy boo gisee tamit émission bi ñu koy def dafa raar si réew mi, nit ñu bari di xam li nekk si biir armeel yi. Ndax boo xoolee yéen taxawaay yi ngeen am, yéenay gis ñëpp, yéenay gis lépp te doo leen mën a wax.
Waaw.
Ndax da ngeen mal placé pour di wax yenn yi.
Du yoon, waaw.
Lii nag alerte la rek. Da defuñu ko pour def fii, mais alerte la ndax nekkul lu baax.
Waaw.
Fii boo fi duggul def fi say 40 ixlaas ak benn, wala 10 ixlaas ak ñaar, nga ñaanal leen, waroo fee ñëw di def lu ñaaw.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Loolu moom combat la boo xam ne man personnellement rek, man moom, Moom bu yeboo ñëpp wax ma ci kii, mais li may def combat la boo xam ne dama koy jaayante.
Wax dëgg Yàlla.
Armée yi ñuy jël di si def lu ñaaw, loolu ñëpp ko war a wax. Man nëbbantuwuma, ndax def naa ay émission yu dul jeex. Nan bàyyi armée yi di si def ay liggéey. Tey boo bëggee tey ñaan lu Yàlla bi mu bindee Baqara ba Naas, saar bu nekk am na loo xam ne mi ngi si faj aajo doomu aadama. Yaasin Xoolal sunu borom lam sa def. Ayaatu kursi, xool sunu borom lim si def. Falaxeeg naas, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko jabaree, falaxeeg naas moom moo ko tàkkale koog moom. Ah, way yaakaadu lesina kaf moom tamit, way yaakaadu bu ànd ak fatiha day dindi ay def-def. Kon nag ñun nañu bàyyi xel ni loolu amul solo. Tabaaraka lazi bi yadil mulk nun wal xalami, boo xëyee jàng Yaasin, jàng bu Alxuraan, nga xëy jàng ko teg si say xasida wala say tafsir, Yàlla mën na la aar. Wërsëg nag doomu aadama nag wërsëgam bu fekkee da koy dem di ko tafafu, di ko dem di ko lijjanti pour mu gaaw si moom, bés bu ñëwee amaana mën na ko bañ a jig. Waaye boo yàqamtiwul nga xam ne àdduna lu ñëw si yow rek mooy moom la sa cër si sa àdduna, lépp lu war a ñëw si yow Yàlla bindoon na ko lu jiitu sa dund. Kon nag mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi ak mbokk doomu aadama yi, nañu fexee bàyyi xel lépp lu ñaaw ñu koy jël di ko teg fële, fexee def lu baax, ndax àdduna dafa gàtt te guddul si doomu aadama.
Waaye waxuma la dara sax, gis nga maam Yaxin, li ngay wax noonu. Dafa am sens contraire bu ci nekk boo xam ne dañ ko bàyyiwul xel. Mooy barab yu mel nii.
Waaw.
Lépp loo xam ne bëgg nga ko rek.
Waaw.
Waxuñu nga ñëw fii di ko fi ñaan.
Waaw.
Naan bëgg naa lii, bëgg naa lii.
Waaw.
Yooyu ku koy def it na nga ko bàyyi. Ñëw ci say waajur fii.
Waaw.
Toog ci ñoom.
Waaw.
Di fi jooy sa tawat ci ñoom.
Waaw.
Wala nga fi ñaan say soxla ci ñoom. Loolu ku koy def it da ngaa xamul, bàyyi ko. Du noonu.
Dëgg la.
Barab yi loolu taxu koo jóg.
Waaw.
Barab yi li ko tax a jóg
mooy ñaanal leen.
Ñi fi tëdd dañoo nekk ci ab diggante. Dañoo toll ci ab diggante boo xam ni ñu yittewoo ñaan. Soxla ñaan lool. Ñoom ñu toll soxla ab toppatoo lool nag. Ñoom dañoo soxla toppatoo. Soxla ak dal. Soxla ñaan ci Yàlla, soxla kennal Yàlla, soxla set, soxla yooyu yëpp dañ koo soxla. Li ñuy soxla loolu ndimbal rek lañ soxla. Soxla wuñ leneen.
Macha Allah.
Léegi nag waaye ci kaw ndimbal googu ñuy soxla, yow mi nga xam ne da ngaa am yëg-yëg ci dimbale leen, yow looloo lay dimbale leen. Yow loolu moo lay dimbale.
Moo lay dimbali. Cey. Te dañ lay ñaanal nga yàgg fi.
Loolu mooy secret laa wax.
Waaw.
Waxuma secret laa wax.
Secret nga wax lu wér. Waaw. Nga leen di toppatoo, di leen saytu, di leen ñaanal. Loolu ak ndimbal la ci yow.
Ci yow.
Protection la sax.
Lépp loo bëgg ci àdduna.
Waaw.
Loolu mën na la koo may.
Allahu akbar.
Kon jëmul nga fi ñaan soxla, maanaam wormaal bi nga leen wormaal ñoom. Ak toppatoo bi nga leen toppatoo, fi nga leen teg.
Waaw.
Dégg nga? Te muy dëgg ci yow te Yàlla rek tax. Mën na laa defal loo foogewul ci àddina. Mën na laa may loo foogewul ci àddina. Mën na laa àggale foo àggul ci àddina. Mën na laa jegeel Yàlla lool.
Yokk say garaat.
Loolu maanaam la ci ne alali àddina tuuti na ci. Comme daray àddina tuuti na ci.
Waaw.
Dafa am lu ci Yàlla nëbb. Jaam ñi nañu xam ne barab yi dafa am lu ci Yàlla denc nag. Daf koy def ay dencam. Te denc nag ku yàgg a seet aw denc dana am loo gis. Te Yàlla denc ay denc Yàlla moo fi nekk.
Denc moo Yàlla mooy féete kaw lépp. Denc sunu borom secret yi wan nañu lii. Tëraay bii boo gisee armée yi ni tekk, déggoo kenn yëngu. Xam nga da ngay wax sa benn wax nga ni nekk fii di fi yenn moo ma gënal nekk si biti.
100,000 yoon. Mënatuma sax nekk ci biti sax.
Biti tëdd moo la booleeg moom.
Waaw, mënatuma ko sax, na ma ko mënati lu ma mën a mënatuma ko. Riir moomu ak riir bi nekk fii du benn.
Waaw, dëgg la de cey. Waaw, dëgg la de.
Mënatu la nekk.
Cey. Waaw, macha Allah.
Ci biti dañuy maslaa rek, ay nit lañu ñuy dund, ñu maslaa ak yoonu ba mën a rocceeku ñëwaat. Waaye lii riir mi ne fii moom la ñu mën a dund fi mu nekk nii. Soxlaatu bëggatuñoo dund yeneen i riir. Bokkul.
Macha Allah, dëgg la, waaw, bokkuñu de, wallaay ndeysaan, ndax fii boo fi ñëwee ñi fi yoroon seen kër yi.
Mën nga nag nekk nit koo xam ne sax da ngay nekk ci ay armeel comme man. Te lii may wax doo fa àgg. Te lii may wax du nekk ci yow. Yooyu yëpp day am.
Dëgg la.
Warmaal loo warmaalul mën ngaa ñàkk am warma ci moom. Boo bëggee warma da ngay warmaal yow ba pare. Bu ko fee ñu warmaal la. Fii li ma la wax léegi ni la ay am na ay denc yu fi ne yoo xam ni moo tax warmaalal bu baax a baax képp tu lay kattan.
Waaw.
Yow na nga xam ni armeel yi képp ku may dégg na nga xam ni armeel yi mën a doon ci, ndax loolu ci armeel yi laa ko jëlee. Fooy dëgg sa tànk rek na sa yaram yëg ni yaa ngi koy dëgg ci kaw yi nit. Man mënumaa dox ba ni dox naa doxin bu baax ci fii, ndax fu ma dëgg rek maa ngi ci kaw nit ñi moo tax.
Ndeysaan, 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 ndax war may ëpp.
Waaw.
Ku ma dëgg maa ngi Te noonu sax la demee ci man, mënu ma ci dara.
Ak ragal Yàlla. Dox di
Mënu ma dëgg, damay kii rek, damay maslaa di dem rek, ndax mënu maa ñàkk dox. Waaye fu ma dox rek, Yàlla xam ne ni setuma, maa ngi dox ci kaw ay nit kon.
Waaw. Allahu akbar.
Waaw, kon mu ngi noonu. Kon nañu warmaal barab yi, ndax suñu ndimbal la. Suñu ndimbal la.
Àdduna ak àllaaxira.
Suñu ndimbal la, àdduna ak laaxira, warmaal ko. Moo tax Yàlla teg ko, def ko nit suñuy bët.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Macha Allah, xam naa kàddu yi foofu lañ koy tënkee, di rafetlu kàddu yi, ndax yow saa su ne bu nee dama lay woole ni la am nañ émission bu ñu war a def, yow doo si teg benn waaw, ndax da ngay xam ne lu fierté la doon si yow, nga wax li fi ne, delloowaat nit ñi si Yàlla, xamalaat jaami ni àdduna dara jaru xëccoo, ndax bàmmeel bu gis rek ka fa tëdd am na mëbët yu mu bàyyi, am na ay yitte yu mu daan dox, te da nga gis ñoo xam ne dañ si seen yitte la suñu borom moomee seen jëmm ji. Am na ñoo xam ne seen i kër, seen i projet, yor ay kër, yor ay soxna, yor njaboot, yor alal, ku nekk rek am na tëraay boo xam ni maanaam sa tëraay bi bàyyi nga mëbët si àdduna. Kon kooku ñun ñu nekk si àdduna bi, ñun war nañ bàyyi xel loolu. Tamit di gërëm bu baax waa association sociale dimbali ñi nekk si barab bi. Ñoom wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na. Ku mel ni seen maam Cheikh Ibra, moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, ak soxna Awa, seen Alpha Dia, ñu ngi koy siyaar tamit di ko ñaanal. Képp ku nekk si groupe WhatsApp bi, ñu ngi leen di xamal ni bëgg nañu fexe weer bu jot ñu jéem a dem si armeer, fekk fa ka fay gas wala ka fay sang wala ka fay taxawaay boo xam ni day moom loolu rek a koy yiteel, moo yiteel moom lay si loolu lay dox. Ñu yëkkati suukar, ceeb, diwlin, fexe ko jox, jébbal ko ko. Weer bu jot lañ bëgg a def loolu si kàttanu Yàlla. Xam naa dinañ fi ñëw, ndax parce que ñun yéen mënoo leen génn si mbedd di laaj, mënoo leen génn si mbedd mi soxla, maanaam yéen bërëb bi moo leen sol, moo seen yite. Kon nag yéen ñun ñoo war a mën a jël suñuy jëmm daal di yaatal suñuy xéewal ba ñëpp jot si, ñu mën koo indi si seen i jëmm. Man foofu laa ne. Kon nag dañuy ñaan képp koo xam ne rek bëgg nga jaayante di leen fin du mois yi ñuy def di jënd diw wala ceeb, ñu xool ñeenti barab yoo xam ne wala ñaari barab yoo xam ne dañ ko bëgg a tàmbale bii di ñëw weer bu dee incha Allah, ñu fexe ba indil leen ay xéewal. Kon nag numéro bi, képp ku si xam ne da nga siy barkeelu, ñun bu ñu paree dinañ ko jël te dinañ ko yaatal. Képp ku ñu jox dinañ ko yaatalaat si télé bi, ndax nee tax man ñu koy def noonu, parce que dañoo bëgg alal yi ñuy jël di ko def ay aide, di ko jox ñoo xam ni maanaam Yàlla ma Yàlla baal mooy nitu àdduna yi. Moom comme su nee nitu àdduna yi ñoo xam ne dañuy yëngu si seen i yitey bopp. Yaa may dégg? Ñoo xam ne dañuy yëngu si seen yitey bopp. Te ñun ñi yéen yënguwoo leen si suñu yitey bopp, yow da ngay yëngu si yitey suñu borom. Mooy nit bu génnee àdduna mënulu boppam dara, yéen ngeen taxaw ko. Kon ñun ñoo leen war a mën a taxawu di leen defal ay tawfeex yoo xam ni day leen di war seen kër, ndax buñ leen ko defalee yéen a ngi am loo leen suturloo, buñ leen ko deful tamit am ngeen loo leen suturloo. Kon nag faaw ñu jaamu Yàlla si seen i jëmm. Loolu nag noo gisee social dimbali ñu nekk si sëgi?
Waaw, ni ma ko gisee mooy suñu borom, kenn ku ne xam ne daa fiir. Fiiraange Yàlla bi ci li ma ciy wax mooy ñun barab yi ñu nekk nii, dañuy yëg suñ taxawaay suñu borom ni mu ñu taxawoo. Dañ koy gis. Moo tax dañ lay woo rek pour nga ñëw, ñu bokk liggéey bi.
Dëgg la.
Waaye boo ñu bàyyee tamit, Yàlla dafa am ay bunt yu ñuy dimbalee.
Dëgg la. Waaw, lu wér ndeysaan.
Boo ñëwee, ñu bokk.
Waaw. Waaw.
Boo ñëwul it, am na ay buntu yoo xam ne suñu borom moo ñu ciy dimbalee.
Moo ñu ciy dimbali, wallaay ndeysaan. Ma jaxasoo ak yéen lool.
Kon ñëwal rek, ñu bokk, ndax ñoo ko bokk.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dégg nga wax bi? Mën nañ laa woo. Boo yaakaaree ni sax nangam ak nangam, ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañ lay, da nga yaakaar dañ lay raamal ngir dara. Déedéet, ndax nga sa bopp.
Dëgg la.
Dama lay këll gi may yor. Daa am lu ma feeñu, lu ma jëlal këll gi, dee ko màjjaal, del màjjaal.
Mooy saa bu ñu dencee ba pare.
Saa bu ñu dencee ba pare, bu may yëkkatee këll bi rek, am na àndandoo bu ma am. Maa ko wax.
Ndeysaan. Cey.
Maay laaj.
Dëgg la.
Boo liggéey doo ne laajuma la.
Waaw, dëgg la.
Boo liggéey, yow ma teewe woon loolo, ñu bokk teewee ko, bokk doon ci liggéey, yow doo ne laajuma la. Tàllal naa la këll gi.
Waaw, ndeysaan, këll gaa ngi noonu.
Tàllal naa la ko, loolu lañ ma wax. Loolu lañ ma wax, dañu ma laaj leen. Ndax boo leen laajul ba léegi dañuy wax ni laajoo ma woon. Moo tax may laaj.
Waaw, moo tax ngay laaj. Waaw, waaw.
Man ba ma gënee nekk maanaam koo xam ne ab Baay Faal boo xam ne nekkuma ci barab yu mel nii, dama daan wax ni nan la Baay Faal di màjjaalee. Daf maa jaaxaloon, ma ni man du ma màjjaal, ndax man du ma màjjaal. Baay Faal laa, waaye man du ma màjjaal, mënu maa màjjaal. Ndax man liggéey laa gëm. Man li du ma laaj.
Waaye ndekete Baay Faal bu màjjal bu dul lekk màjjal doo Baay Faal. Waaw, Baay Faal bu dul lekk màjjal doo Baay Faal, maa la ko wax.
Waaw, dëgg la, dëgg la cey.
Baay Faal faaw muy lekk màjjal. Moom màjjal mënuñoo tàggoo.
Dëgg la, ba si sa màjjal tu tànk yi, bu ñu ñëwee màjjali ceeb boobu ñuy njaxas, da ngay gis barkeel goo nga see barkeel sax ay tawféex lay doon ci yow.
Ah, loolu de xam naa ko moom.
Waaw.
Ndax man mii bu dee man la rek ñu bàyyi ma, man mënumaa màjjal. Waaye li ñu ma am lu ñu ma defal ci màjjal moo tax ma mën a màjjal.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Comme màjjal bi ñuy def saa bu ñu dencee ba pare, comme li naan ñi nekk si barab yi nañ leen jox seen barkeelu si liggéey bi ñu def te Yàlla rek tax. Léegi nag ñoom nag bëgg nañu ñu taxaw leen. Moom mi tamit wax dëgg Yàlla taxawaay bi mu am fii si Baqiya Thiès, moom lañ njëkk a defal émission fii ba Malien yi defoon soog bi lu tolloog juróomi Malien ñu xamuñu ñu nekk si hôpital régional pendant une semaine, fii nañ leen denc. Moom mii moo am taxawaay bi denc leen ba sa mbokk mbokkam yëpp ya Malien yi li mu lay def saa su ne boo toogee xalaat leen.
Waaw, samay dëkkandoo dëgg dëgg dëkkandoo lañu. Samay dëkkaale dëgg lañu. Waaw, samay dëkkaale dëgg lañu. Waaw, yéem nañ ma lool sax.
Ndeysaan.
Waaw, yéem nañ ma lool, samay dëkkaale dëgg lañ nag.
Ndeysaan, ndeysaan, xoolal tableau yi, seen tableau yi, ndeysaan.
Tubaarakalla, yéem nañ ma lool ba léegi daal.
Waaw.
Yéem nañ ma lool.
Non, ndeysaan, ndeysaan, maa ngi nii jàkkaarloo seen tableau yi, ndeysaan, ndeysaan.
Damay am ay jàngat yu rëy ci ñoom. Jàngat yu mag a mag laay am ci ñoom. Kéemaan la. Nekk ndax nekk bi ma nekk ak ñoom ak fañ dëkk.
Waaw, dëgg la.
Ak ni ñu bokkee Ñu indi leen fii denc leen.
ñu indi leen fii denc leen. Ndeysaan.
Beneen kéemaan la.
Beneen kéemaan la. Fii la ma fekk mooy weeru koor bi passé. Ndeysaan, mu tombé Àjjuma ni tey.
bu ñu leen fàtte. Voilà, voilà, nañ leen nañ bàyyi xelwaat bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Kon liggéey baa ngi noonu. Waa Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñoo ñëwoon fii si armée Baqiya bu Thiès, fekk fii jëwriñ Souleymane, mu teg ko fi si ndigal soxna Saybata bintu Mouhamad Abdullah al Yaqin. Kon nag ndigal laa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, mooy képp koo xam ni war nga leen jàppale, na leen di jàppale. Kon nag ñun fas yéene na def weer bu jot, incha Allahu rabbi, dinañ dajale suñuy xéewal lu mu mënti toll. Bu dee benn saaku ceeb sax, dinañ ñëw jox ko kenn ki nekk si bam si armeer yi, ñu daal di ko koy barkeeloo si jëmmam. Mun bëgg na nag liggéey bi gën a yaatu. Ku si bëgg a bokk nag, incha Allahu rabbi, boo nu woowee si kàttanu suñu borom, association bi yaatu na. Ku si bëgg a bokk, boo nu wooree, incha Allah, te Yàlla rek tax, bëgguñu puukare, bëgguñu dara, dañ koy def te Yàlla rek tax. Képp koo xam ne da nga si nar a bokk te daray àdduna tax a jug nga koy def, ñun soxlawul la. Li ñu soxla mooy képp kuy def te Yàlla rek tax. Ñun du suñu jëmm yi nañ koy laaje ndax ñun dañuy jàngale si école yi, nekk professeur.